Tàngal bégee ak sucetam yii, seen ndox mu sell mii di Waalo ak seen boisson Punch ñooy ànd ak yéen ci seen émission Ndekki li.
Voilà, jërëjëf mbokk yi ñu déglu Ndekki li ci Sud FM seen rajo 98.5 ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci YouTube beeg yëpp, ñu ngi ànd di leen nuyu, di leen ziar, di leen bëggee. Xanaa ma nuyu rek suma ñaari ustaas yi. Mbàkke, ziar naa la.
Jërëjëf Alioune Badara, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nangul siyaar, di nuyu sëñ Maodo.
Jërëjëf Maodo.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow nuyonte woon nañ suba ba léegi sax, nuyu Mbàkke mi door a ñëw. Nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, nuyu suñu bokki bopp yëpp ak suñu xarit yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci jamono bu nekk. Waaw, jërëjëf.
Waaw, tey nag moom damay ubbee xibaar bi ñu jot. Macky Sall nee na ñàkk yi ak fin du mois nañ ko door.
Waaw.
Loolu c'est une bonne nouvelle.
Waaw.
Ça veut dire que Sénégal kon ñàkk yi ñu doon yaakaar ne mënuñ cee jot ak gars yi, xëccoo bi metti na ak réew yu am doole yeeg yooyu, finalement Sénégal dina ci jot ba wax nañu ministre bi mu gaaw góorgóorlu ba fin du mois bi ñu commencé ñàkk. Maodo, nan nga jàngatee loolu? Neex na de.
Waaw, ba ma njëkk loon wax ne dama naan Mbàkke na ci wax ba pare, waaye comme nee nga mën naa ci wax, naa xool nu may def rek. Xam nga boo seetloo soose, réew moo gis ñaar a ko war a ñaar rek ñoo yore am réew. Kiy jëf ak kiy wax. Àddina sax noonu lay doxee. Am na koo xam ne moom ci commenté day wax, am kuy jëf. Te it kii wax bu kee jëful mu noppi. Xanaa xamoo ne réseaux sociaux yi ngay dégg ñuy wax, ñun ñoo tax ñu ne fi. Waaw, moom lay faral di wax ne mbërum làmb waxtu wuñ ko xàmmee ko dof ña ko dara tax. Waaw, gars yi buñ ko wanoon ginnaaw rek ñu ne waa ji kañ la dof, ponkal mu takki sagar kenn newu fa.
Waaw, dëgg la.
Waaw, il faut maanaam il faut ñëw ñiy wax, il faut ñu am lu ñu sukkandiku pour wax. Léegi nag problème bi mooy gouvernement bu bii moom mosul wax ne du fi indi ñàkk. Moom mosu ko wax moom.
Non, nit ñee ko doon wax.
Waaw, nit ñee koy wax rek. Waaw, nangam ak te kat li ci gën a doy waar.
Na daan ñàkk moom Sénégal balaa am cee jot dina sonn. Parce que réew yu am doole yi.
Waaw, nangam nangam. Ñàkk yi wóorut titi moom bu wóoree ñàkk yi dana ñëw, bu wóorut dana ñëw.
Ah, ndax fin du mois bi moom moo ñëw.
Waaw, parce que gouvernement bi ci conseil des ministres bi loolu la ñu wax. Beneen bi ci tegu tamit mooy ñàkk yi ba ko gouvernement bi dane bu ñëwee, balaa kenn na ñàkku, ñi nga xam ne ñooy def contact ak feebar yi.
Waaw, l'hôpital.
Waaw, ñoo ñooy njëkk ñàkku ba noppi. Mooy personnel soignant bi ba noppi. Waaw, loolu nag ku dégg wolof bu ñu la waxee loolu war nga cee jàng lu bëree bëri.
Mooy.
Mooy ñàkk yi ñëw na, waaye ñi def contact ak kii lañ njëkk a maanaam kon ñàkk yi mën nga cee dégg ne kon mën naa fekk ñi nga xamee ne ñoo gën a jege ñi feebar.
Maanaam ñiy faj.
Waaw, ñiy faj, ndax daan na ñoom la ñuy njëkk a aar, jox leen ñu ñàkk ba noppi.
Waaw.
Te Macky Sall démb dane.
Te loolu yoon la.
Waaw, yoon la, dans l'ensemble du territoire la ñu wax. Léegi maanaam nga xam ne réew yëpp lay doon. Gox yëpp ci Sénégal lay doon. Beneen bi ci tegu, damaa yaakaar ne nit lu mu gàtt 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 xel ak lu mu bëgg a bëgg a comme am na ñu naan, ndax am na ñu naan dañoo bëgg a rey nit ñi, dañoo bëgg a wàññi nit ñi, nangam nangam. Gis nga tey bu waxoon naa ko, danaa ko répété waat, boo jëlee woon fi oto jëm Bawol mbaa Njàmbur, li ngay romb ci àll bu nit ñi dëkkewul. Ñi bëgg wax ne nit ñi matuñu, man affaire boobu dafa maa man mënuma koo firi. Nit ñi dañoo bari, boo defee dañoo bëgg a wàññi. Dañu xalal dafa am ci benn groupe boo xam ne bii dafa am ko dugg daal di wax ne gars yi nii la ñuy def rek, xam nga jullit yi bu ñu leen bëggee xeex nii la ñuy def, te xamul ne addina bi réew bi fi ëpp jullit ëpp nga xam ne ëpp na 200 millions de personnes ci ay jullit du Màkka, mooy Indonésie. Te Indonésie ñoom ña ngay ñàkk.
Waaw, ñoom ña ngay ñàkk.
Waaw, xanaa léegi te Afrique gi tuuti na tuuti goo xam ne gi boo xoolee asaka ji ci àddina bi nun wàññi nun ñun dañoo mat ba nuy wàññi sax faf. Xanaa ko ku ñuy wàññi kay da ngay ma ngay mat, nun matuñu di. Nun continent yëpp noo ci gën a tuuti la, ñoo ci gën a néew la, gën a néewi nit. Ah, donc loolu kon na nit ñi delloo si seen xel. Ñaare dëgg day ñëw, alxuraan sax nee na wala maa jaahumul xaqu xam xaalu, xam nga lu ñu wax haza, ñu ne sihrun ma nga ca soxruf ca xemeem ya ba dëgg day dikk de, ñu wóor na ne lii dëgg la.
Dëgg la.
Ñu ne ah, kii waxul dëgg waaye kii day jabar rek. Maanaam nit la yàlla moom daal doo comprendre. Maanaam nit moo bëgg didd mooy contraire, xam nga. Waaw, didd mooy maanaam àddina nit ñi ko composé ñoo bëgg weddi. Léegi nag tubaab yi ñoom dafa am beneen leneen luñ ci laxas, ku yebu nag jéem a ñàkku ji mbaa doo tukki.
Waaw, ah moom kay fu nekk nii sax moom commencé na ko bu yàgg.
Léegi nag ñi gis nga ñi doon wax naan doon ñàkku ji, léegi nag affaire bi daf leen a wëraat ndomba, dañ la comme neex. Te nag gis nga ñàkk yi kenn du forcer kenn de.
Waaw.
Ci sa réew comme neex bul ñàkku. Gis nga tey boo feebaroon nii toog sa kër ne bu ma kenn faj, yaa xam bu la kenn faj amul problème. Ok, comme neexul ñàkku bi laay jëru coow. Gis nga boo ko xoolee ba xool ko sax jëru coow, jërul damay ñàkkoog bu nu ñàkkoog ñàkk yi ko fi nangam a nangam. Man daal man li ma xam, man Maodo Faye mii, man bu soobee yàlla man bu ñàkk ñii mën naa ñàkk.
Da ngay am bopp fas.
Waaw, man daal naa ñàkk ñëw. Man daal bu ma gisee ñàkk yi xanaa ñàkk gis, waaye su ma demoon Louga nii wala fenn ñu ne ñu ngi ñàkk, damay dem ñàkku ji.
Man daal sama bopp nag laa xam.
Ndeysaan.
Parce que damaa réfléchir ba sama bopp bi toj, xaw ma ban intérêt la nit ñi am pour rey nit ñi.
Di leen toppi fas.
Waaw, ñaan ay montage na boo yii wóorut, ndax gis naa ko ci benn vidéo, benn ay tegat ay tubaab kat, kii nii benn tubaab bi, kii ñu kii bopp ba daal nekku fas, wax yoo xam ne yow à la limite.
Alaaji.
Am na solo de, jërëjëf Alioune, jërëjëf sëñ Maodo, njàngal mi am na solo lool. Xam naa bu fekkee ñàkk yi moo fi jëlee corona ji, wala mooy tax ku corona bu ñu la ñàkkee nga wér, moom war nañ cee gaaw lool.
Mbaa bu nu wérut aaru. Maanaam waxuñu da koy wér, mais da lay aar.
Dana la aar. Dana la Fekk daal.
Dana la aar daal, waaw.
Waaw, kon léegi Kon léegi bu fekkee ñàkk yi bu ñu ko ñàkkee aaru, war nañ cee gaaw lool ba gaaw ñàkk ko ndax ñu aaru.
Protection la daal.
Léegi nag li ci am mooy ñàkk daa mel ne daa ànd ak coow ci àdduna bi yëpp.
Waaw, loolu la, dëgg la.
Léegi coow li ci nekk nag du ñun ñoo ko ci indi, maanaam du man mi toog nga xam ne xawma luy wàllu médecine, xawma luy wàllu ñàkk maa ko ci indi, waaye ñoom médecins yi ci boppam ak ñoom ñi jàng loolu ñoo ko ci indi. Ndax man ci ay bis gële seetaan naa ci télé bi gis koo xam ne nee na ab professeur la, ma ngay sikkal ñàkk yi ak di wax loo xamante ne nii ku ko dégg te doy loo loola man ngaa samp saw xel daw ñàkk yi ba dugg ci mbooy gi. Bu subaa nga taalaat gis keneen mu ñëw wax la ne la ñàkk yi dara nekku ci, nangam nangam nangam. Léegi bu boobaa nit ki mën naa am bopp bu tëju. Moo tax askan wi ñoom seen wàll bari na bariwut, wàll wi ci ëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ jox dooley kàttanuk ñu war a sàmm suñu kaaraange, sàmm suñu wér-gi-yaram, ñoom dañ cee am kàttan gu rëy. Moo tax ni sëñ Maodo waxee nii nga xamante ne argumenté na la ban sens lañ am pour war a indi loo xam ne daf ñuy rey, ban sens lañ am pour war a indi loo xam ne day tax ñun duñ ami doom. Su fekkente ne jàpp nañ ne tubaab bi moom dañoo ñaaw ci moom njort, ndax fam ñu tiitale daa yàgg. Léegi nag ñu rafet njort ci ñi jiite, bu fekkente ne ñoom jàpp nañ ne xanaa ñi ñuy indil lu leen di lor seeni mbokk lañ, seeni nangam lañ, seeni nangam lañ, seeni nangam lañ. Moo tax président wax ne nañ tàmbali fin de mois bi baax na. Waaye nag xam naa loo ne buur bu ma doon buur def ko fekk nga buur a nga ca ministère bi nga xam ne moo yor wàllu wér-gi-yaram ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu loolu war nañoo jokkoo ak ñi nga xam ne ay communicateur lañ. Jokkoo ak ñi nga xamante ne nit ñi naw nañ leen ci wàllu wax ak seen crédibilité. Expliquer leen yëf yi ba mu leer. Ba buñ demee ca plateau télé ya, dem ca mag ñi ca pénc ma, dem ca gaaram place ya, mën a wax ak nit ñi loo xam ne dana dugg ci seen bopp yi. Bu boobaa nag door ñoo boyal. Lii nag dama koo wax ngir ñu gën a juboo, waaye buñ ko defut woon te indi ñàkk yi jur ko ci pénc mi it, bu leen soobee ñëpp danañ ñàkku. Ndax fi mu ne pexe yi ñu mën a laxas ba ñàkku pexe yu bari la. Bala ngaa am permis fi mu ne dañ naan la indi sa groupe sanguin. Léegi bu ñu la ne woon bala ngaa am permis da ngay ñàkku nag.
Ah, il faut nga ñàkku.
Il faut nga ñàkku. Bala ngaa tukki dem Màkka da ngay ñàkku. Léegi bu ñu la nee bala ngaa génn réew mi da ngay ñàkku te nga war a génn da ngay ñàkku ji. Bu ñu la nee bala ngaa dugg ci hôpital bi da ngay ñàkku, boo fa amee soxla bu yàggee da ngay ñàkku ji. Bu ñu nee la bala ngaa dugg ci ministère bi da ngay ñàkku, bu yàggee boo fa amee soxla da ngay ñàkku ji.
Mbàkke yow pekk nga affaire bi ah.
Non, ala kulli alin ala non, damay bëgg a wane ne maanaam tegal nañ ñu maanaam déedéet, du doon pexe. Gis nga nguur la yàlla mooñe ay pouvoir yoo xam ne mooy tax njiit doon njiit. Maanaam sañ-sañ yi may wax bu ko mënut woon a dogal, kon jëratul muy doon njiit. Da koy mën a dogal ci diisoo, man koo dogal ci ñàkk a diisoo. Bu ko dogalee ci diisoo ba noppi nag day gën a jubóog askan wi. Bu ko dogalee ci ñàkk a diisoo da koy réussir, waaye day ànd ak coow. Loolu rek laa ci bëggoon.
Comprendre naa.
Non, c'est-à-dire mooy li Europe def rek. Xam nga France, dégg nga France li mu def, ñoom dañu wax ne ku ñàkkul doo fa dugg.
Waaw.
Loolu moom mooy kon
Donc ku bëgg a dem France da ngay ñàkku.
Waaw, ak yenn te léegi nag UE, Union européenne bi yëpp nag dañ ne ak réew moo mën a jóge moom bala say kayit a tàbbi moom dañuy xool ba xam ñàkk nga war a déet. Léegi nag loolu rek déjà mooy comme li Mbacke wax nii rek, beneen frein la boo xam ne bii defaat nañ ko ci benn affaire bi ci des mooy depuis le début, maanaam pandémie ba mu tàmbalee ba léegi problème communication la ñuy wax.
Waaw.
Maanaam ñii nañ waxee nang, mais communication ci boppam baat bi moo demee noonu.
Moo am problème.
Waaw, gis nga yonent bi bi mu ñëwee, sallallahu alayhi wa sallam, yàlla jox ko alxuraan, yàlla yónnee ko ay ayatul quran muy wàcc ci moom. Muy wax nit ñi ba mu nekkee Màkka ne wax leen kalimatu laa ilaha illallah tuflihu, ngeen gëm yàlla. Gars yi dañ ne kii daa am problème communication parce que mënuñu ko woon a dégg.
Waaw, parce que ñoom déjà ci liñ newoon.
Waaw.
Nga xëy benn jour rek ne leen.
Oui, wax leen la, parce que d'abord miinuñu wax jooju. D'abord ki leen koy wax am na fu ñu ko classé woon ba pare. Ndax gisuñu baayam. Nekk na koo xam ne kii xëy na la limite lam jot a kii kii Xadija ko jotoon a yar ak la la woon di ko liggéeyal ak yu demee noonu. Bon, et puis pouvoir bi nga xam ne Quraysh amoon na ko ci Makka, donte sax moom foofa la bokkoon. Gone gii mënu fee ñëw barki Demba Ndiaye pour gëm loo leen lii. Moo tax man la communication ça dépend ci d'abord ci milieu bi nga koy waxee ak ña nga koy waxal ak ña lay déglu. Maanaam addina, comme ni ko Mbacke waxee, addina moom tàmbalee ba léegi, même deuxième guerre mondiale boo ko seetloo, problème communication la woon. Da ngay jékki-jékki kii ne lii, kii ne lii, kii ne Hitler jóg fële ñu nangam, non lii mënuma koo comprendre, nangam ak nangam. Même lii xew nii ci réew mi sax Problème communication la. Maanaam communication ci boppam moo nekk daanaka aw sax woo xam ne pour nga ne ko tiib day xaw a doy waar. Waaw, waxin ne nag mën naa wuute ci biir.
Dëgg la.
Dëgg la. Mbacke, amuloo ci doole?
Ah kay, xam nga léeg-léeg communication li sëñ Maodo wax moo am problème, waaye léeg-léeg fi ci jara bàyyi xel mooy bu dee ñaar dañoo nar a jàkkaarloo, maanaam problème boobu mu am du tey ci biir communication itam ki war a communiquer di gën di communiquer, ndax bu ko bàyyee jàpp ne li may wax bu leerut itam noonu lay demee, day am.
Non, il faut ñu communiquer, c'est normal.
Voilà, day am keneen ku jàkkaarloog moom te waxante boobu day am. Te dafa am ñoo xamante ne ci wàllu àdduna bi dañoo gëm li ñuy wax complot, dañ koo gëm. Maanaam tey boo ne woon dëkk sàngam ab miir dafaa daanu, ñoom dañ naan dafa am ñu complot pour daaneel miir ba. Tubaab yi complot indi virus bi, ñoo complot pour jaay seeni kii, ñoo complot pour ñàkk, ñoo complot ngir nangam. Complotiste yooyu buñ xasee ba commencé di ne ci théorie yooyu, amut lu simple ci ñoom. Léegi nag ñaar mooy am ci man mi nga xamante ne awma capacité mën a séntu ji loolu. Ko maanaam kóolute, confiance. Nit ki dañ ko koy sàmmal ba mu am ko. Bu nekkee ci réewam daa war a wóolu fajkat yi. Man damay dem ci hôpital ba tëdd, waa ji ne ma tàllal sa loxo, ma tàllal, mu jël ak weñ bës ko ci bësum ndox mu dugg ci sama biir yaram wi. Pourtant du ma ne ndax kii mën naa pikiiram déet. Doo ko wax ne ko indi say diplôme, est-ce que yow li ngay def wóor na, bu pikiir bi ratee fan laa jëm, est-ce que kii nangam ak nangam la ma def. Confiance boobu ngay am daf lay bokk ci li lay noppal. Ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy ñi gën a suufe ci wàllu xalaat ak yooyu, am ñuñ doyloo ne ñoom ñoo jàngi, ñoo am ay diplôme, ñoo def nangam, ñoo def nangam, ñoo def nangam. Bu ñu bëggee bokk ci masse beeg coow li, dañuy indil problème. Li ci ëpp mooy ñu rafet njort, bu ñu amee ay kàddu ñu yóbbanti, ñu yóbbanti ko te def ko ay laaj, bañ koo def ay position, te xaar tontu yoo xam ne danañu amal njariñ.
Waaw, mooy loolu. Par exemple mooy li ko waral mooy crise bi. Xam nga dafa am lu ñu tuddee communication de crise, maanaam jamono boo nga xamee ne bi nekk nañ ci ay tolof tolof ak yu demee noonu, kenn ku nekk ak ni ngay gisee ak ni ngay waxee. Comme li mu wax ne kenn ku bokk ci ñoom mën naa jóge fee koo xam ne kii xam-xam màcc na ci wàllu kër docteur, daal ne ñàkk yi wóorul. Mais nag loolu itam tàmbali wu rek Sénégal, parce que multi maanaam xeex ci wàllu intérêt, ndax xam nga waxoon naa ko fi, nañ ko répété waat, ñàkk yi ñu ko defar duñu ay état, ay privé ñoo ko defar. Ay privé.
Ñu am xam-xam.
Waaw, ñu am xam-xam ñoo xam ne ñoom Waaw, te mooy seen liggéey la sax ñoom.
te yàgg defar ñàkk tamit.
Ba noppee itam dañ koy def itam, mayewuñ ko, dañ koy jaay. Nekkul loo xam ne c'est gratuit, maanaam nag mën na la caa defal ak jàppandal nag. Léegi nag kon am na koo xam ne kii tey moom xëy na fa ay fa mu jàngee wala fa kéem nangam, affaire ba romb na ko, mu daal di génn fee sànniwu xeer daal di toogaat.
Léegi Léegi ñàkk yi day faj corona wala day tee corona?
Loolu day am ci Europe. Nee naa la dafa lay aar.
Lay aar.
Dafa am lu ñuy tuddee Himaaya, prévention la.
Prévention.
Maanaam day yokk sa kii.
Waaw, immunité, waaw, yi lay, waaw, say gàllaaj yi lay kii.
Ñàkk.
Waaw, loolu lay def. Waaye bu doon ne kay ku ne ko karaj rek mu jeex kon kay.
Waaw, yooyu sérum lay doon en général. Très bien, léegi nag jàngat nañ foofu. Léegi nag Maodo, gis nañ ñu ne mbir yu mel nii su amee, da nga dugal sax wax bi ci départ bi ne ñi nga xam ne ñoo taqaloog maladie ñoom la ñuy njëkk a ñàkk.
Mooy personnel soignant bi.
Tout le monde applaudit. Waaw, li ñuy ragal nag mooy man ci sama xalaat quoi, ni ma ko xalaatee, xëy na yéen di ngeen ma ko mën a jàngatal. Bi mbas mi commencé, dajale woon nañ fi xaalis bëri, jënd ay ceeb, ay diwlin, affaire ñii yuuxu fii jotuñu, ñii jotuñu, jotuñu, dañ koo jox seen bopp, ñi dañ koo jaay fii, ñi dañ ko jaar fii. Mbaa loolu du ñu dal ci ñàkk ji, Maodo?
Non, mën nañoo bañ a dal nag, parce que xam nga danañ mën nañoo bañ a dal nag. Parce que nee naa la ñàkk du force. Ki bëgg ki soit da ngay dem bëgg a ñàkk ji wala nga doo ñàkk ji.
Bu nit ñi taxawee.
Te it gaw ma ne tamit gouvernement bi dana wax nit ñi kaay leen yéen ñàkk yéen par dana ko wax nag nii.
Waaw, non.
Mais nag kantaan nag dem ñàkk ji moom.
Non, waxuma lu wax, comprendre fi may waxee, dama ne est-ce que ñoom duñ ko jël jox ko seeni ñoñ bopp?
Ñooñ ña ñàkk yi.
Waaw.
Ah, ñun ñooy seeni ñooñ di.
Ah déet.
Ñooy askan wi.
Déet, askan wi doon yuuxu naan jotuma ceeb, askan wi doon yuuxu naan jotuma meew, askan wi doon yuuxu naan joxuñ ma.
Est-ce que loolu
Est-ce que ñooñu duñ taxawaat na ñun gisuñu ñàkk yi?
Est-ce que Alioune Badara ñaari ngay comparer?
Non, yooyu est-ce que ñoo bokk?
Comparable? Maanaam C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy xam nga ceeb bi du woon dañoo wax Sénégalais yëpp la ñuy jox ceeb, maanaam dañoo indi woon ceeb bi.
C'est très comparable. Waaw, fii tam ñu ne Sénégal yëpp la ñuy ñàkk.
Waaw, léegi damaa jàpp ne kon ñàkk yi dana gën a doy ceeb bi, c'est-à-dire maanaam kii yi mën nañoo bañ a tolloo. Xam nga ceeb bi ay famille nga doon tànn di leen ko jox. Léegi ñàkk yi mën naa gën a doy ceeb bi, te itam xëccoo ay ñàkk ka giiroo moom yaakaaruma ne dana fi am ba muy indi problème.
Déedéet.
Noté ko.
Noté naa ko.
En tout cas ñoom sax waxuñu dañuy ñàkk ñëpp, dana ñàkk yi dana ñëw, danañ sensibiliser nit ñi rek.
Da ngaa yaakaar ñàkk yi
Dinañ ñëwaat fii.
Waaw, baax na.
Dinañ ñëwaat fii, jox ma benn WhatsApp bi.
Ah.
Ah waaw, comme foofu bëgguñ fa wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Oustaz Maodo Faye, ñu ngi leen ziar, Oustaz Mbacke Sylla ak Nicolas, di leen jaajëfal, di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay am na solo lool. Ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a taxaw, gën leen a yàggal. Waaw, man nag sama laaj mooy gaaruwaale bu ñaaw ndax dina indi bàkkaar, ak gaaruwaale bu rafet ndax dina indi tuyaaba?
Waaw, ndax def naa nit mën nay gaaruwaale nit ci lu ñaaw daal, te loolu neexu ko. Nit man di gaaruwaale nit lu neex daal, te loolu doon loo xam ne mën na am mu jural kii gaaruwaale tuyaaba wala ndax dina ko mën a jural bàkkaar daal. Loolu laa doon laajte. Di leen jégalu bu baax a baax, di leen jëfal, di leen jaajëfal, di rafetlu seen taxawaay.
Jaajëf.
Jërë ngeen jëf.
Baatu gaaruwaale d'abord.
Waaw.
Mën nañ ko tekki.
Waaw, sëñ Maodo.
Demal, demal.
Waaw, gaaruwaale de, xam nga mooy may wax ak yow, ku may déglu day jàpp ne yow laay waxal, waaye mbooñ mii toog xam na ne moom moom wax ji. Loolu mooy gaaruwaale, maanaam da ngay wax nit ki ay wax joo xam ne doo ko adressé directement. Da ngay jékki-jékki rek di wax ak moom, waaye daal wax yi ngay wax moom, moom mi toog xam na ne moom nga bëgg a wax, waaye nag li muy xaar bu doon sax ci pénc ma buy bëgg a xeex danaan maa ngi xaar ba kenn tudd sama tur. Waaw, boo ñemee tuddal sama tur, waaye nag xam na ne moom moom wax ji, waaye aw turam lay xaar. Loolu mooy gaaruwaale. Léegi nag bu dee ndax gaaruwaale bu rafet ak gaaruwaale bu ñaaw, gaaruwaale dafa gënut, maanaam moom ci boppam dafa gënut. Waxuulu li naasi xusnan, kuy wax ci nit ñi waxal ak ñoom lu rafet, loolu la alxuraan wax. Léegi nag léebu ak gaaruwaale waxinu olof la woon ci pénc mi moo xam ne dañ koo am. Olof yi dañoo amoon dëbbin, am aw rukkin. Maanaam tey bu fekkonte ne dañuy wol ci pénc, maanaam ci ëtt bi, kii wol ca wolandoo wa léeg-léeg muy wax ak moroomam jeegam bi ci kër gi, te ci dëbb wala koy lay wax ak moom, maanaam na muy dëbbeek na muy kàndangi kuur gaak na muy nangam ca la koy xase. Moom it bu bëggee fayu léeg-léeg mu jaar fa ne ko aal ma ma laal ci sa sumb bi, moom itam noonu lay fayoo. Moo tax olof naan ku ma ko dëbbin ma rukkin la ko, maanaam ni nga ma ko dëbbee rek man tam noonu lay rukkee ba fayu ak yow. Léegi yooyu ay waxante la yoo xam ne yu am ci penc mi la. Waaye nag jàpp naa ne c'est très simple, fi ma jaar nii yëpp mooy waxu olof yi. Bu fekkente ne nit ki da ngaa wax ci moom wax ju ñaaw mu mer, boo waxee ci moom wax ju rafet mu kontaan, lislaam ne la waaw góor. Wax ju ñaaw nag la bañ nit di ko adressé ak moroomam. Alxuraan dañoo wax ne ñi ngeen bokkalut pas-pas, bokkuleen ak ñoom diine sax, bu ngeen di weranteek ñoom na werante wa rafet. Bu maanaam wax ju rafet la bëgg ñu koy waxante ci suñ biir, waaye bëggul ñuy blessente. Xam nga ñu toog man a yow ak Maodo ak Mbodj, ma jekki-jekki naan la ah soose moytul de, borom kaala gi dugg na de, te Maodo fi kaalaw, te Maodo fi kaalaw, loolu bëgg a tooñ la di. Wala nga jekki-jekki naan lii ngi rax nay kepp de, xeetu jëw la, maanaam loolu daganut.
Waaw. Waaw, acca alaaji.
Waaw, man lecture bi ma ci am mooy d'abord faiblesse la. Maanaam nit ki ñaare faiblesse dana ko yóbbu ci yenn yi. Xam nga boo bëggee mottali ko jamono wala nga mottali ko ay kaddu, pexe mu am da nga ko def. Waaye ku mat dëgg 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 du gaaruwaale, dadul am sax idéologie di faral di gaaruwaale ay nit. Mi ngi dépendre ci nit ki d'abord, ni ñu ko yare ci këram, ni ñu ko yare ci société bi, ni ko ay bokkam yare ba màggaale ko. Am na koo xam ne ki mënta gaaruwaale.
Dëgg la.
Parce que xam ko wala bu ko bëggoon def te day am problème.
Dëgg la.
Mën naa rëcc sax ba far wax wax ja, ndax xamul méthode boobu, comme ni ko Mbacke waxee ca mag ña ni daan defee di rukku ak dem di dëbbu di gaaruwaale yu demee noonu. Waxulu li naasi husnan, yàlla wax na dëgg, yàlla mooy wax ci alxuraan ne su ngeen dee wax ci nit ñi waaye foofu leen wax lu rafet. Parce que ñaari place a fi ne, wax lu rafet ak wax lu ñaaw. Léegi nag ki nga xam ne moom daa séddoo wax lu ñaaw, xoolal doyee di googu, te ba muy wax lu ñaaw xam na ne lu rafet a ngi fi.
Dëgg la.
Léegi nag kooku am na lu wëlbati làmmiñam ba mu bàyyi fa lu rafet la di wax lu ñaaw. Ñaar mën na koo jox nit seytaane soo xam ne si dafa ànd ak waa ji nga xam ne moom nangam, wala it mu nekk koo xam ne kii nihiliste la. Nihiliste mooy koo xam ne kii moom du bëggul a gis dara lu baax lu ñu defar. Am na ñoo xam ne moom bëggunoo gis kenn ci non lu baax, dañ naan non nangam ak nangam. Même bu fekkoon tey jii ñeen ñëpp ñu toog ñuy nekk di dem, ñu ne Mbàkke Sylla nangam nangam nangam, lépp di baax, da nga jekk-jekk mu jekki daane ah waaye moom nag yenn saa yi day déconné. Waaw, il faut mu rax soow mi loo xam li mooy tax wax loolu nag faiblesse la. Waaw, dama am benn musicien bu mosoon a laaj na ko ci 2S lañ ko invité woon, muy Souleymane Faye. Ñu ne ko waa mais yow léeg-léeg ñu dégg la gars yi toog fële wax dara ci yow, et puis fa nga nekkoon ba léegi ren nangam ak nangam. Mu ne way way mais maa ngi leen di sant di leen gërëm parce que ci man la ñuy mottali ko. Waaw, léegi moom wax na ne ñooñ kon moom présence am moo tax sax ñu nekk nit bay mën a wax ci moom. Ndax bu ñu amoon leneen lu ñu def daañu ko fi bàyyi wax leneen. Jërëjëf.
Mbodj, jox ma ñaareel bi.
Question bi may laaj gàtt na, mooy damay julli, man taximan la, damay julli gaara sama oto foo xam te ne maa ngi jàkkaarloo ak moom di julli, mais ma jékki-jékki si biir julli gi ma séen koo xam te ne mu ngi ubbi sama oto, te la ma fa defoon si matériel ak xaalis versement yëpp fa la nekkoon si biir. Yaa ngi dégg, te oto bi moom ma ko, oto bi jàmbur la. Ma séen mu ubbi sama oto, te leer na ma ni kee oto bi mu ubbi la fa nekk lay jël, te maa ngi jàkkaarloo moom, te maa ngi si biir julli gi. Waaw, ndax foofu lislaam may na ma ma dagg julli gi dem sauver loolu wala déet? Waaw, loolu daal maa ngi leen koy laaj ba xam. Waaw.
Waaw, alaaji, mu waa ji daa mel ni bi muy composé laajam bi, ci biir otoom la nekk di dégluwaale en même temps
Waaw, parce que affaire maa ngi doon déggaale.
Yaa ngi dégg sa bopp.
seen émission Maodo, waaw, Maodo di tontu.
Ndeysaan.
Kooku auditeur fidèle la.
Ah, Mbacké, demal.
Acca alaaji.
Waaw, moom de xam nga bi mu siggee seen waaje jëm ci otoom boom booba la noppee tey julli. Maanaam tey bu fa taxawoon di julleet julleetut, ndax versement bu nar a dem oto buñ nar a dajji moom àndut ak toog nag wéy di julli. Bu boobaa dañ ko naan na fa dagg julli ga. Du fa nekk sax di wax asalaamaaleykum. Bu doon daa taxaw, na samp xelam daw dem ca otoom ba jëflanteeg waa ji, tëjaat ko ba mu dëgër, jël xaalis bi denc ko fu wóor, ñëw nag julli julli gu ànd ak xel mu dal. Bu nit doon julli gis xale buy raam jëm ci courant, noonu lay def. Bu doon julli gis loo xamante ne ni day yàqu te mën a lor ay nit, noonu lay def. Su fekkente ne jëf ja yàggut, maanaam nga xamante ne lu doon lore rek la, mu maanaam oto bi la tëjut woon, mu kàbbar jàkkaarloog moom, day waaxu àgg ne karaj bunt ba, ñëw continuer ak julleem. Bu fekkente ne wonut ginnaaw xibla lu yàgg. Su fekkente ne dem na jëflante fa, def fa ab diir, bu boobaa bu ñëwee day reprendre aat julli gi à zéro.
Waaw, wax na dëgg, maanaam waa ji sax moom laaj bi génnee na ko ci julli gi. Moom laaj bi ci boppam moo ko génnee ci julli gi, ndax xam nga dafa am lu ñu tuddee atuma niin dal ak yu demee noonu. Dafa nekk ci surut yi nga xamee ne booy julli ak yemoo gi dafa baax ci julli. Ndax dafa am rendez-vous booy def ak kilifa gu mag ci bu fekkee kilifa am na genn, mooy kooku mooy subhanahu wa taala, nga ne allahu akbar. Ku màgg rek yaa ko gën a màgg, def takk bi rek jubloog moom. Léegi nag la dindi loola ba nga xam ne léegi à 100% nekkatoo fi, nga xam ne tey jii boo sëggoon sax, comme li Mbacke wax na ne asalaamaaleykum ne kenn ku ne 750 ngay am. Kooku moom julli googu dañoo ñëpp dañoo waroon a baamtuwaat. Parce que imam bi julliwul, da doon calculer. Waaw, kay itam li Mbacke wax dëgg la, nekkatul woon ci julli. Su fekkonte ne nag comme ni nga xam ne xale bu doon bëgg a jël dara, mu dem, bu fekkee changé wul xibla gi, mu dem kii ko. Waaye kii moom li nga xam ne moom la ko lislaam sant, ndax yàlla tegul kenn lu munut, mooy day dem jëflante ji loolu, lijjanti ko bu noppi door ñëw julliwaat. Waaw.
Très bien. Espionnage amoon na ci l'islam?
Ak reju, ah kay, loolu mooy reju. Loolu kay amoon na ci Madina, yonent bi kay sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee Madina, baat boobu nga wax amoon na fa. Am na yàlla nee na ko woon sa gars yi am na ci ñoo xam ne ay naafiq lañ. Waaye moom mënu woon a distinguer ci biir mbooloo mi naafiq. Est-ce que comprendre nga?
Waaw, waaw.
Yàlla la
Nee nañ naafiq moom day mel ni gars yi.
Waaw, day mel na gars yi, doo ko mën a xàmmee, mais suñu borom moom comme kenn mënu koo nax. Yàlla da koo xamal na ko sa gars yi nag am na ci ñoo xam ñii moom naafiq lañ. Am na sax ay boo xam daal ko ñii xamoo gauche lañ judd, droite, ñii ñi nga fee ñii moom daal doo comprendre. Te ci jàkka ji la yooyu doon amee. Nii la am na ñoo ñëw ne ko gëm nañ la, fekk na dañoo déposé wu rek waaye gëmuñu. Yooyu yëpp ay ayaat la yoo xam ne bu ñu defee ta'wil bi. Donc espionnage mooy Mbàkke day maa ngi koy fréquenté waaye xamul lu mu andi këram. Moom jàpp na ma xarit. Fekk man dañ maa yónni. Loolu mooy espionnage. Maanaam dama koy reju pour am lu ma xam ci moom. Man koo jaay diw wala ma dem wax ko diw. Mais Mbàkke moom li mu jàpp mooy Maodo Faye ñëw añ seeg man rek. Moom xamut lu xew. Waaw. Loolu mooy espionnage, waaw. Espionné daal mooy même loolu sax ci système de guerre yi la gën a bari.
Waaw, am na fa laa doon jëm.
Da ngay gis ñoo xam ni tey Waaw, am na ñoo xam ne sax bala ñoo attaqué dañuy yónni ay nit. Même match de football yi tey, da ngay gis équipe buy war a dajeeg beneen équipe, day yónni ay nit ñu dem xool terrain bi, xoolaale, am yun jàngaale, indiwaale. Am ñoo xam ni da ngay football, ñu xam ne yow la ñuy dajal ëllëg, ñu ñëw di noter. Kooku mi ngi lay reju, mais yow yëgoo ko. Donc genre yu demee noonu la rek pour ay piéger nit.
Waaw, lu am solo la de. Léegi nag lu am solo la bu fekkente ne état moo koy def, maanaam tey état moom am na sañ-sañu rajo, maanaam mooy yi muy def noonu pour mën a am sécurité, pour mën a aar nit ñi, mën a nangam.
Sécurité, waaw.
Maag Alioune Badara Socé kese nag mu ñëw di ko rajo, loolu dafa xaraam. Wala nit ku dem di ñuqutu ji nit. Moo tax fi mu ne caméra de surveillance yi nga xam ne moom la ñuy monter sax, dañuy wax ne ku ko def fenn da ngay wone tableau buy wone ne caméra mi ngi fi, caméra de surveillance mi ngi fi. Ndax lu ko mooy da ngay reju waa ji. Maanaam da nga koy reju, da nga koo monter loo xamante ne xëy na li muy wone ba muy feeñ sa film bi nga ko doon filmer, loolu sa yoon nekku ci, waaye bëggul woon nga gis ko. Bu dee xam na ne caméra yaa ngi fi nag, mën na laa bañ a jëlal sa alal, waaye mën naa am itam vie privée am wala yi mu doon nëbbu du ko génnee ci sa kanam bu boobaa. Loolu moom mooy li nga xamante ne nii moo ci am. Moo tax ni mu xewee léegi, xam nga léegi sëñ Maodo, adduna bi maanaam yi xew nii barki démb ci actualité bi ci Ousmane Sonko da cee confirmer lu bari. Dafa am benn aspect boo xam ne kenn nekkul ci sécurité, ndax bu fekkee téléphone bi bu ma Maodo woo woon, am na téléphone yoo xam ne dégg naa appel bi da koy enregistré Maanaam man maay cuq sëñ Maodo ne ko Maodo, noo gisee nangam nag, daal di reetaan, mu ne sama waa ji, ah loolu kay nag moom xam naa du waxi kaw, waaye mën naa la cee dee dara.
directement.
Xam nga ñaari xarit ñooy wax, waa ji enregistré ko mu nekk ab audio, mu xëy naan Maodo maa ngi ak say bagage, nag ma moytu de ndax am naa fu ma la jàpp. Léegi nit mën naa filmer nit te kooku du ko yëg. Big yi ñuy def ci poche yi di filmer, montre yi di enregistré ko filmer, yooyu yëpp ay xeeti rajo la yoo xamante ne bu ci dagan moom yu néew lay doon. Su fekkee enquête taxu koo jóg, nga xam nit koo ko def coobaree boppam, ndax koo fi wër biiram Da nga gis loo ko jàpp, ma wax la ko tey.
Ci lu wér.
Sutura si Yàllaa fi nekk, waaye koo ñuqatu bu baax a baax, da nga gis foo ko téye foo xam ne boo ko waxee ñu fàq la ak yet dóor Loolu mooy àdduna.
Dëgg la, dëgg la.
Effectivement, lu am solo, parce que def na ci développement bu ama am solo. Gis nga bakkaar moom la ñuy tuddee al kabair. Maanaam bu dee jamono bi lañ bëgg a utiliser kabair yooyu, dafay bari lu muy dal nit te du ko xam. Bakkaar bokk na ci, gis nga li, gis nga fett ni mu gën a gaawee pour daw dal ci benn rab mu jam ko, distance boobu, bakkaar diggante nit ak nit noonu la gaawee, mais duñ ko xam. Man ngaa jëw nit ki te xamuloo ko, man ngaa fenal nit ki, parce que appareil bi nga xam ne li waa ji doon wax naan dajjal bi ñu doon wax daal, defe naa ne man mooy télévision yooyu yii, ndax léegi moom benn bët la yore te mooy benn appareil boobu la, mooy bëtam boobu ak patt la, te foo dem fekk ko fa te kenn mënu ko jàll, te lu ne ma nga ca portable yi kazalika. Léegi nag bu fekkente ne par exemple dama woo Mbàkke Sylla ba noppi enregistré ko, du ma xaritam, parce que su ma doon xaritam wala may homme de confiance am, loolu du ma ko def. Léegi nag kon ki koy def moom am na benn taxawaay boo xam ne bi l'islam da ko tuddee. Mooy naafiq.
Waay, loolu moom naa fekk la.
Ak naafiq la di. Ah déet, mën ko sori di. Léegi man Mbàkke laa woo, mais man bës naa loo xam ne ba léegi man ko am naa say bagage. Kon man dama doon lëngoo ak Mbàkke waaye àndulu woon te Yàlla tax.
Dëgg la.
Te tamit li Mbàkke wax dafa am solo trop trop trop. Gis nga képp ku mën a doon koo xam ne kii sa liggéey du lenn lu dul wuññi sutura doomu aadama yi, bala ngaa génn àdduna Yàlla dana mu wuññi sa sutura.
Allahu akbar.
Te it bari na tey jii nit koo xam ne kii dem naa ba am 80 at, 90 at, mbaa lu ko romb, toog ci biir këram yore kurusam di ricc lu mu defoon démb.
C'est vrai.
Parce que booba lam defoon tegu ko woon ci lenn lu dul doomu aadama yi. Tey ñu Yàlla bind ay mazahir lañ fawqal ard, ay symbole lañ yuy feeñ yoo xam ne suñu borom moo leen bind. Te beneen bi ci tegu nag, ku fi mat 100% amut. Amul. Yàllaa nu mbir ñun ñëpp mbalaa nu sutura rek. Waaye tey jii kenn ku nu fu lunjutu.
Dëgg la de.
Da nga boo def naa da nga sëggaat.
Dëgg la de, dëgg la de. Te dayo bi àgg na foo xam ne foo ko natt weesu na ko. Am na ñu seen àdduna yàqu.
Oui.
Ñu xat ci kër yi nekk. Te nit a leen yëddu, wala nit lañ wóolu wax ko ay wax, mu wax la ay wax, nga jël waxi kee nettali foofa xat ci moom. Àgg nañ ci internet bi di ubbi benn page Facebook boo xamante ne photo keneen nga ciy def, tudd neneen, te fekk maay xaritu Maodo.
Oui, nga monté ko.
Waaw, nit dana jël téléphone jabaram envoyé ci keneen message di coytu, après mu naan fi ma la jàpp yaa wax nangam sama jabar. Maanaam li xew ci àdduna bi kenn xamul nu mu doon.
Loolu lépp nag gis nga nag Mbàkke, yooyu yëpp nag boo ko boolee mooy équipe nationale bu saytaane.
Wax ji farankolaayu na. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Tey Maodo wax nga dëgg de.
Di leen fàttali ñu ngi ànd ak waa Fari Industrie.
Waaw, ndeysaan.
Madame Mbodj.
Waaw, mu baax.
Sant Silla. Silla mu baax moomu noonu. Di doomu baayu Mbodj, suñu technicien moo nekk ci xarala gi. Papa Jo moo nekk service digital. Maodo, sant nañ la bu baax.
Jërëjëf,
Mbacke, yow tam sant nañ la bu baax.
Jërëjëf.
Xam naa ñu jox daje gars yi rek altine.
Incha Allah.
Ah, incha Allah. Kon ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax.
Yàlla Yàlla mottali. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Muqarrabin ci darajay aqtaab yi.